Rahmaani rahim. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyu tey jii nag ci turu Sëriñ Abdullahi Mbakke, xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Mbakke. Di leen nuyu ci turam ak ci mbooleem turu njabootuk Sëriñ Cheikh Thioro Mbakke gi yëpp, ak ñi nga xamee ni ànd nañoo ak ñoom lii ñu nekk nii ci lenn ci njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Mbakke gi nga xamee ni lu baax rek moo leen ñor, sëñ Baar rek moo leen ñor. Njabootuk Serigne Cheikh Thioro nag daanaka na ma ko daan waxee rek, amuma seenug fay. Bu fekkee da ngay seet ay gor, di seet ay jullit, di seet ñoo xam ñu am kóllëre lañ, loolu mën na ma koo seede ci ñoom. Kon la ma cay teg rek mooy ñaanal leen ci barkeb Serigne Baara, suñ borom gën leen a jàppale ban yeggale seen yéene fiñ bëgg a jëm ak mboolem jumtukaay yi nga xamee ni moo koy mën a yeggale fépp, suñ borom xéewale leen ko ci barkeb sëñ Baara. Fekkoon xol bu sedd la rek fa la ñuy yem, mën naa la wax ne la xol bi passé na sedd ci yéen. Ngërëm itam akuk cant goo xamee ni gu matala la, loolu wax dëgg yàlla ñeel na waa kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké gi yëpp. Dikkati ngeen nag fii ci nga xamee ni fi la taalu murit taaloo, maanaam fi la soqi ko muy yoonu murit, muy taal bi nga xamee ni fii lay jóge ci Mbàkke Kajoor, muy dëkk boo xamee ni bu leen ko fàtte, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, muy dëkk bu am solo, dëkk boo xamee ni mooy berceau yoonu murit. Cheikhul Khadim fii la nekkoon, ànd ak Momar Anta Saly, mu nekkoon daara joo xamee ni mën naa la wax ne la daara ju mag la wala université la boo xamee ni mbooleem kilifa gu nekk ci biir Sénégal jaar na fii ci Mbàkke Kajoor ci ron Momar Anta Saly mi nga xamee ni mooy wayjuru Cheikhul Khadim. Mu sanc ko nekk fi ay at yu néew, Cheikhul Khadim daal di jël liggéey bi fii itam ay weer yu néew rek ci la woote yoonu murit. Lu baree bari xew fi, Cheikh Ibra Fall fi la ko fekk ak yeneen ak yeneen yu baree bari comme ni ngeen ko xamee. Cheikh Mouhamadou Lamine nag gane ci àdduna, bis bi mu ganee àdduna itam Serigne Touba daal di woo mag ñi nekkoon ci ronam yépp ci Touba, ne leen gan gii di Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ñëw andil na leen mboolem li ngeen doon sàkku àdduna ak àllaaxira. Na kenn ku nekk ñëw ma defal ko lu mu bëgg, lu mu gën a bëgg àdduna ak àllaaxira. Serigne Touba defal ko mag ñoo ñëpp ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké mi. Kon muy màggal goo xamee ni màggal la gu am solo gu rëy la goo xamee ni màggalug yoonu murit la, màggalug waa kër Cheikh Khadim gi yëpp la. Ndax Cheikh Ibrahima Fall ci la ko Serigne Touba seexale ci bis bi nga xamee ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké gane àdduna, muy bis bi. Naka noonu Serigne Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Serigne Dame Abdourahmane Lo ak ñeneen ak ñeneen. Kon bis la boo xam bis bu màgg la, di dëkk boo xamee ne dëkk bu màgg la. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ki ñuy màggalal mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Pas-pas bi rek benn la, nañ ko nekkee woon daaw ci kanamu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké mi nga xamee duñ ko mës a fàtte mukk. Ku jàppoon Serigne Cheikh Thioro, ku bëgg Serigne Cheikh Thioro, ànd ak moom ba Serigne Cheikh Thioro def ni muy def ak moom, mu ànd ak ñun matale mboolem lépp nag loo xamee ni seqoon na ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké, mu tegoon ñu foo xamee ni ñun àgguñu woon sax ca dayo booba. Bëgguñu bëggug boppam goo xamee ni itam wax dëgg yàlla bëggug boppam rek la, yóbbuñu foo xamee itam fu kawe la. Moo tax moom faaw ñu koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram fa mu nekk, taas ñu ci barkeem, sigil na Serigne Bara, sigil na yoonu murit. Saa bu mu jub see Mbàkke Kajoor rek wala ñu jëm guy mbind rek, suñ xel dara dem Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. May sàkku nag ci mbooloo mi ñëpp ñu koy bàyyi xel te di ko ñaanal. Lu baax rek moo ko ñoroon, liggéeyal Serigne Touba itam moo ko ñoroon, liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké rek ba suñ borom dogal li muy dogal ci moom. Te itam loolu liggéey bu mat la, te ku liggéey faaw nga dem añi, comme ni ko ay magam defee ak waa kër Serigne Touba yi yëpp.
Kon moom duñ ko mas a fàtte mukk, sama xol du ci mas a jóg. Di leen wax ni itam ne nañu dugg ci màggal gi ak jàmm incha allah, te kenn ku nekk buy dugg na ci fas lim bëgg lépp, ñaan ko ci barkeb Sëriñ Baara. Waaye na ma ci tegal Sëriñ Abdullahi Mbàkke mii te ñaanal leen ma ko fan wi gudd. Li ma wax rek moom lay wax, Sëñ Baara kese lay dund. Bu fekkee Sëñ Baara amul, sama dund amul solo. Samay noyyi, samay dox, sama lépp dama ko jox addiya Sëriñ Baara. Sama njàng ak lépp nag amul dara lu ma dese, lépp Sëñ Baara laa ko jox. Man foofu lay dund. Moo tax bu mbir amee man sama lépp Sëñ Baara lay doon. Moo tax itam ma wax nit ñi ne leen doomu Sëñ Baara bu fi nekkee xalaatuma dem ci sëtub Sëñ Baara, te wax naa ko te waxaat naa ko. Taxul nag ak noonoo am fi. Sëñ Moustapha barki démb dem naa fa, sama xarit la ñuy waxtaan, sama xarit, waaye bokkuñu position, bokkuñu position. Cheikh Thioro Bachir ñoom ñëpp danaa leen jox cër ngir Sëriñ Baara, waaye maa ngi ñoom bokkuñu fuñ jëm. Ab bant bu ko fi Sëñ Baara bàyyi woon sax ci bant ba lay dem. Waaw, fii ak bant ba ba ràppul rek du ma demaat di wutiwaat leneen. Te man du ma dox ci ay caaxaan, du ma dox itam ci ay koromp wala ci ay leneen. Lu ma dox rek lu wér laay dox. Te itam fas yéene maa wor njabootu Sëñ Cheikh Thioro, te amoo droit wor ko. Te itam saa bu may dox saa su ne maa ngi jàpp ne mi ngi jàkkaarloo ak man di ma xool. Kon du ma wax mbaa may jëf lenn loo xamee ne lu jëfu wut la. Du ma ànd ak taalibe Sëñ Cheikh Thioro yi itam di leen wor mbaa di leen wax leneen lu àdduna neex neex mbaa lu wax neex neex itam. Xañ na bas daa naqari deret, dafa tàng ndokk naa mel noonu sax noonu ma gënal. Waaye bañ tàmbalee ba léegi ñi nga xamee ni de naqari wun deret ñoom de gis na ñuy wax lu ne, waaye cëy bala ngaa dégg ci man kàddu gu ñagas doo ko dégg ci man mukk, parce que man Sëñ Baara lay dund. Kon loolu daal lay leeral ne fi ma nekk maa ngi fi, di leen ci sant nag bu baax a baax, ndax bu fekkoon sax ci laa nekk te nekku leen ci, maanaam man moom wéet la Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon ne wéet ci dëgg ak ànd ceeg ñëpp laa yemale woon. Man sama dëgg rek mooy dëgg, alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, man foofu laa nekk. Ndokk Yàlla nag ñëpp rafetlu te xam ne dëgg rek kay dëgg, parce que man lu mu mën doon dama ko teg ci taabal bi, xoolal ba mu leer ne lii dëgg la nga teg, bu fekkee du noonu nag teggil. Moo tax daanaka sëñ bi dund naa ko, xam naa ko bu baax. Barki dem ba ma demee itam sëñ Moustapha leeral na ma ko, ne ma sëñ bi de fi mu la tegoon ak ni nga nekke woon ba fekk na ma fii ci kër gi ba tàyyi woo ma ne ma nañu dem suba teel, ma taal sama oto jiitu ñu dem. Boobu muy Sëñ Baara te xam naa taxutoon itam mu demee nii mu demee nii, ma jàpp ca lool ànd ak moom soutenir ko ngir jëmmi Sëñ Baara. Kon man ku fi nekk Sëñ Baara rek dinaa la soutenir, lu ma ci fekk rek te dara ju may fekk sax Sëñ Baara dong ma ciy fekk. Damay dem incha allah, amul benn jafe-jafe. Suba dana leer naññ ci baas bi, dinaa ko leeral, dinaa ko dénoncer, dinaa wax samay lépp, samay dëgg. Waaye doo dégg nag maanaam kenn dara la ragalut nag, ragaluma dara ku dul Yàlla. Waaye ñàkk gee ragal itam du tax may wax kenn nag lu ma ko wërta wax, mbaa may jàll ci leneen loo xam ne waruma koo wax, mbaa waruma koo def. Nit ñi da nga leen wormaal, jox leen seen cër ngir jëmi Sëñ Tuubaa. Waaye bu dëgg ñëwee rek dinaa wax sama dëgg. Ku ci gis boppam nag xañ na yaa jaar foofa. Ndax man nag suñ borom daa dogal ni damaa ëmbul sanglu kenn bay ëmb kersay keneen. Dëgg moom bu ñëwee dëgg rek dëgg la tudd. Lu ma ci fekk rek te Sëñ Baar dong lay doon nag, dëgg rek lay doon. Foofu daal laa nekk, di leen ko seedeel, di leen sant, di leen ñaanal ci barkeb Sëñ Baara ngeen dugg ci lii ak jàmm, am ci lu kawe seen njort. Sëñ Baara fay leen kenn ku nekk lim bëgg. Maa ngi koy ñaan na ko fas ci bis bi, bala moo tàmbali benn liggéey, bala moo def lenn, bala mooy laalu bool wala muy def lenn tegub saagam sax, na fas lim bëgg ci barkeb Sëñ Baara. Tegal ma ci Sëñ Abdullahi Mbàkke mii te ñaanal ko. Wallahi alazim sun borom dana faj ay yitteem, dana faj aajoom ci barkeb Sëñ Baara. Loolu maa leen ko wax. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax, di jéggulu ci kàddu yi lépp loo xam ñu ngi ko doon séentu te jotuma àgg foofa, ñoo ngi koy jéggulu incha allah. Kon ñoo ngi leen di ñaanal baax a baax ngeen dugg ci jàmm, Ci bismillah génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ànd ak xéwal gu bare ba ak wér ci barkeb sëñ Baara. Jërë ngeen jëf, axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin, wa aleykum salaam wa rahmatullah.